Alayhi salaatu wassalaam dafa jàngale ne képp koo xam ne tasaare na lu baax, yaa ka doon def lu baax la, yéena yam tolloo ci ab yool. Kon loolu moo tax ñuy ñaan ngeen di partager vidéo yi, di aimer, di abonné, di envoyer ay cœur, dana ci am solo.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ke asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Nañ leen siyaar leen bu baax a baax, di ñëwaat di leen dalal ci téere bi ñu tolloon muy Matnu Ashmawi. Boo defee kon tey ñu war a ànd ak yéen sunu jataayu, yaakaar naa 29 bu soobee Yàlla. Ñu tolloon ci wàllu koor. Bu defee kon incha Allah képp koo xam ne mi ngi ñuy doog a jot ci jataay yi, nga abonné, aimé, partagé vidéo yi, dana ci am solo incha Allah. Mu ne wa yustahabu, def na sopp, al imsaaku, jàpp, fi awwalihi, ci ak njëlbeenam, li yataxaqaqa, ba muy wóorlu, annaasu, nit ñi, aruyata, gis ga. Fa in irtafaxa, neem yëkkatiku na, annahaaru, bëccëg ba, walam tazhar, te feeñut, ru'yatun, ak gis, aftara, kon aftara, daal di dog, annaasu, nit ñi. Nee na nag bis boo xam ne bisub sikk sàkka la, dañuy bëgg, maanaam bisub sikk sàkk leeraloon nañ ko démb, bis boo xam dañuy sikk sàkk suba ramadaan la wala du ramadaan. Ñu dem ba tëdd, dégguñ fenn fu weer wi feeñe, feeñ nag feeñut, ñu fanaan noona. Buñ xëyee dañuy bëgg kenn bañ a lekk, kenn bañ a naan, ndax mën naa am xibaar ñëw ne weer wi feeñoon na biig. Moo tax buñ xëyee nee na danañ sopp ñu bañ a lekk, bañ a naan, mooy al imsaaku bii. Buñ demee ba mu leer nañu gisoon nañ weer wi démb kat, kon bu boobaa ñu daal di continuer ca bañ a lekk bañ a naan googee, maanaam daal di woor daal ba jant bi so, bu ko defee ñu dog, ak donte ne bis boobu dañ koy fay. Bu ko defee bu dee ne dem nañ ba digg bëccëg dégguñ fenn ne weer wi feeñ na, kon bu boobaa moom mën nañoo dog, waaw, taal seenub añ, dégg nga, xam ne bis boobu moom bokkut ca Ramadaan. Xaaral ma xool saraa bi, voilà. Wala yuftiru, du sañ a dog, man ka nga xam ne zaraahu not na ko xay un am wàccu, xay un am wàccu, illa an yuaalija, ndare bu dafa sabab, dafa dugal loxoom, dafa sabab xurujahu, ak génnam, kon fa alayhi, war na ko alxadaawu, fay. Koo xam ne am wàccu daf laa not daal di génn, nga xam ne génn gi mu génn daal teyoo ko, kon bu boobaa nee na loola du dog koor, du ca yàq dara. Waaw, du ca yàq dara. Lay yàq koor ga daal mooy wàccu mi yow yaa def lu tax mu génn. Waaw, yow yaa sabab génn gi, yaa dugal sa loxo wala nga def lu tax mu génn, bu boobaa kon sa koor ga yàqu na. Wala sax defoo luy tax mu génn, waaye dafa commencé génn, nga lekkaat ca dara, ba mu génnee dara da caa jàllaat, xam ne am na lu génn ba ci bitti daal di duggaat, waaw, ba tey loola day yàq koor ga. Bu dee ne kon yaa ko tey Wala am lu ca génn ba pare duggaat, bu boobaa kon bis boobu war nga ko fay. Wala yuftiru du sañ a dog man ka nga xam ne ixtalama gént na. Waaw, mu ne koo xam dafa gént ba tey, gént moom du yàqu koor, kooku du dog koor. Dangaa gént, dangaa tëdd daal di nelaw, maanaam daal di gént man yu génn ci yow, loolu yàqut koor gi. Wala man du ceg ne ko nga xam ne ixtajama gàjju na, mu kii na, nu mu tudd, nàmptalu na. Waaw, nàmptalu. Ba tey nee na loola du yàqu koor, génne deret ju dee ji. Wa tukrahu def na sib nag alxijaamatu nàmptalu lil maridi ñel aji tawat xiifata taxriiri ngir ragal maanaam ak alku. Bu dee ne nàmptalu googi nag koo xam ne dafa tawat danañ ko sib ci moom, ndax yow gannaaw ba dangaa nekk ku tawat ba pare bëgg a génnee sa deret ju dee, loolu mën naa indi ay jafe-jafe ci yow. Ngir moytandiku jafe-jafe yooyee nga xam ne mën naa am, moo tax boo tawatee moom ñu di la ko moytandikuloo. Mën na laa yóbbu ci xam wala mu faiblesse ba nga amoon mu yokk ko, te bu boobaa yàqu koor ga mën na caa juddoo. Waaw, ndax boo xamee loola na yàq koor ga. Kazaalika bu dee ne faiblesse ba nga maanaam danga xam nga boo feebaree dangay ñàkk doole, boo ca yokkee nag def nàmptalu mën naa gën a ñàkk doole, te bu boobaa am na fu mu toll rek dañ lay digal nga dog. Moo tax moom bu dee dangaa tawat ba pare woor moom danañ ko sib ci yow moom nàmptalu moom. Wa min suruti sixati sawmi bokk na ci sarti wéru koor an niyatu yéene as-saabixatu kay aji jiitu lil fajri ñeel fajar. Loolu yaakaar naa waxoon nañ ko démb. Bokk na ci sart yi tax koor gi wér nga yéene yéene joo xam ne dafay jiitu fajar, mooy danga koy fanaanoo. Waaw, bokk na ci tax sa koor gi wér nga fanaanoo yéene ci. Sawaawun wa yemoo la kaana moo xam nekk na fardan di farata aw naflan wala muy naafila, moo xam koor ga kooru farata la, moo xam kooru naafila la, danga war a fanaanoo yéene ja, sart la ja. Wa niyatu mu ne yéene alwaahidatu ba di benn kaafiyatun aji doy la fi kulli shahrin ci bépp, fi kulli sawmin ci bépp koor, yajibu boobu dana war tataa buumoo ak toftaloom. Bépp koor goo xam ne danga ko war a toftale, bis bu jàll bis topp ca, gépp koor gu mel noonu, boo woore boo yéenee guddi gu njëkk ga rek ne fas yéene na ma woor koor googa, yéene ju njëkk joojee dana doy, du jar chaque jour nga naan fas yéene na ma woor suba, déedéet. Bépp koor goo xam ne toftale gi dafa war, benn yéene doy na ca. Ka siyaami ramadaan mel ni ki wooru koor, woor ramadaan, woor weeru koor. Xam nga koor gi dafa toftaloo, maanaam weer wi yëpp dafa toftaloo, un mois la boo xam ne dafa toftaloo. Kon léegi boo yéenee guddi gu njëkk ga rek nga ne fas yéene na ma woor weer wi yëpp, yéene jooju daal nay doy, xam du jar ngay beesalaat yéene ja ci guddi gu ne, déedéet, loola bu la neexee doo ko def. Wa siyaami kafaarati zihaari ak wooru kafaar ak zihaar wal xatli ak rey, wa nazri ak nezar allasi ga nga xam ne aw jabaxoo waral na ko al mukallafu mukallaf mi ala nafsihi ci boppam.
Lu mel ni ki woor weeru koor suur bu njëkk ba rek, nee na boo yéenee jenn yéene dana ci doy, parce que koor googu toftale gi dafa nekk lu war. Wala bu doon dangaa def li ñuy wax zihaar, bu boobaa dañ lay digal nga woor pour kafaara, wala bokk na ca kafaara yi zihaar woor. Tey nit ki bu dee dafa nuróole soxnaam ak yaayam, kooku dañ naan ko dangay def kafaara. Mooy li ngay jàng ci Alxuraan mu naan wallazina yazharuuna min nisaihim summa yacuuduuna lima qaalu fa taxriiru raqabati min qabli an yatamaassa. Koo xam ne dafa nuróole yaayam ak soxnaam, moom daal dafa ne soxnaam yow yaay sa gannaaw daal mi ngi mel ne sama gannaaw bi yaay, loolu la ñuy wax zihaar, danañ ko jàngale ci téere yi ci kanam. Bu boobaa dafa am sàrt bu ñuy teg ci moom, dañ naan ko yow sa soxna si nuróole kook sa yaay taxul mu nekk sa yaay, dagan na la de, mooy maa hunna ummahatuhum, maa hunna ummahatihim in ummahatuhum illa llaa'i waladnahum. Waaw, yaay moom jenn la, mooy ki la jur, kooku moo la araam, waaye ne ko sama yaay nga taxul mu araam la, waaye ak donte ne nag wax nga lu ñaaw, def nga lu ñaaw, moo tax ñu di la kafaaraloo. Kafaara yooyee nag woor ñaari weer yu toftaloo bokk na ca. Kon ñaari weer yi dañ cee sartu mu toftaloo, dafa war mu toftaloo. Kon boo yéenee ca guddi gu njëkk ga nga ne fas yéene na maa woor ñaari weer, bu boobaa yéene jooju daal nay doy. Waaw, zihaar danañ ko jàngale ci risaala insha Allah. Bu doon danga rey nit moom it noona la. Bu doon danga néser it, néser maanaam koor goo xam ne warul la waaye yow yaa ko warlu, nga ne kat néser naa woor semanub Yàlla boo xam ne suur yi dañuy toftaloo ba tey it, bu dee noonu nga ko yéenee, noonu nga ko nésere, waaw, wala nga ne yéene na maa wooral Yàlla ñetti fan yu toftaloo, kon ba loolu la ñuy wax néser, dangaa néser a woor. Kon boo yéenee ca guddi gu njëkk ga rek daal dinay doy. Waa amma siyaamu ndaal koor al masruutu ga di kuñ toftale, wal yawmu bis ak bis ba al muayyanu ba di buñ ràññeetle, fala budda mënta ñàkk mina tabyiiti ca fanaanal ga fii ci moom kulla laylatin bépp guddi. Bu dee koor goo xam nii nag moom toftale gi nekkul lu war, voilà, nekkul lu war, yow la neex rek nga toftale ko. Wala koor goo xam ne bis bu ràññiku la, maanaam comme nga ne chaque alxamis wala chaque lundi, comme ni ko yenn ci nit ñi di defee. Waaw, bépp koor daal boo xam ne toftale ga nekkul lu war, bu waa moom suur bu ne ci danga koy yéeneel. Waaw, tey boo ne woon chaque alxamis damay woor, dégg nga, teewul alxamis bu ne war nga koo yéeneel. Man war ngaa fanaanoo yéene jaj bu àllarba ca ngoon ca guddi ngay fas yéene ne suba danaa woor chaque àllarba ci ngoon ci guddi. War ngaay fasaat yéene ne alxamis dinaa woor. Bu dee lundi ba it chaque dimanche ca guddi dangay yéene ne suba dinaa woor. Waaw, parce que loolu moom nekkul lu toftaloo moo tax. Wa min suruti sixati sawmi, bokk na ci sàrt wéru koor, an naqaaw set min damil xaydi ci dereeti mbërëk wal nifaasi ak wasin. Bokk na ci li sàrt yi tax koor gi wér, nga bañ a nekk di gis reegal, nga bañ a nekk di gis dereeti wasin yow jigéen gi. Fa inin xataa neem dog na, mooy arrêté damul xaydi dereeti mbërëk wal nifaasi ak wasin wa qablal fajri njëkk fajar ga, walaw bi laxzatin ak donte ci gendikura, wajaba war na alayha ci moom sawmu dalikal yawmi woor boobale bis.
Mu ne bu dee deret reegal ji nag wala dereti wasin wi, kum ci mën di doon, bu dee dafa arrêté, bu dee dafa arrêté ana gan avant fajar, waaw, bu dee dafa jeex daal avant fajar, nga xam ne jeex na moom dereti wasin wi wala dereti reegal bu mu ci mën di doon, doonte ne ay seconde wala ay minute la sax avant, maanaa teewul bis booba war nga koo woor. Waaw, doonte ne 10 minutes wala 15 minutes wala une minute moo des ci fajar, nga yëg ne sa deret reegal jeex na wala sa deret wasin, suur booba war nga koo woor. Waaw. Walaw lam taxsil ak taxtasil ak donte sanguwut illaa ba'dal fajri ndara ci gannaaw fajar, ak donte ne sax moom booba donte ne gannaaw fajar gi lay sangu it. Waaw, xam nga pour nga sangu faaw deret ji set, deret ji bu setee, set gi mu set rek dana waral nga woor bis boobee bu dee avant fajar la. Heure ba nga sangu moom kenn du ko xool, donte ne gannaaw fajar gi nga sangu it, loola moom kenn maanaa loola du yàqul dara. Waaw, sangu nga ak sanguwoo kenn du ko xool. Waaw, du ceegi ne léegi daal li ñuy xool mooy deret ji avant fajar jeex na wala jeexut. Bu dee jeex na ñu la wooral même boo sangoogul. Waaw, moo tax mu naan ak donte ne sax après fajar la sangu, mais deret ji moom gannaaw ba jeexoon na avant fajar, nga war a woor bis boobu. Wa tuxaadu def na baamu niyatu yéene ja isan xataa neem dog na at tataabu mu toftalooga bil maradi ci tawat wal xaydi ak mbërëg wal nifaasi ak wasin wa shibhi dalika ak ñu nuroog yooyu. Bu dee ne koor gi danga yéene woon ca suur ba njëkk ba ne fas yéene na ma woor weer wi yépp, Yàlla def nga dem ba ci digg ba nga tawat daal di dakk, daal di arrêté, wala nga gis deret reegal daal di arrêté, wala nga di gis deret wasin daal di arrêté, wala sam xel demoon nga doxoon ci diggante bi daal di arrêté, wala daal ngànt amoon nga ngànt ba tax nga arrêté. Booy ñëwaat da ngay yéenewaat. Waaw, booy ñëwaat, booy tàmbaliwaat da ngay yéenewaat ne fas yéene na maa woor li des ci koor gi. Waaw, parce que yéene ci njëkk ja moom lële daal na koy dagg moo tax. Wa min suruti sixati sawmi bokk na ci sàrt wéru koor alaqlu xel. Waaw, xel, am xel bokk na sàrt yi tax koor gi wér, nga am xel. Nga xam ne fa man képp koo xam ne laa aqla déet xel la xoo di ko ñeel, kal majnuuni mel ni ko ab dof, wal muxmaa ak ku ñu xamal alayhi ci moom. Laa yasixu du wér minhu ci moom asawmu koor fii tilkal xaalati ci boobale tolluwaay, boobale situation. Koo xam ne amut xel, ab dof la wala dafa xëm wala dafa màndi daal, xel ma dem na daal, dafa crise, xel ma daal nekku fa. Nee na si xaala boobu mu nekk noonu, maanaam situation boobu noonu, li feeg dañut mënta woor. Bu ko wooree it koor ga du baax. Waaw, bu wooree it koor ga du baax, même bu xëyoon yéene lekkul, naanul, jaxasoowut ba jant bi so, waaye nag ënt ak xelam moom, bu waa xel bu waa koor ga baaxul. Waaw, koor ga du wér parce que dafa bokk ci sart yi tax koor gi wér nga am xel. Waaw, xam nga ku amul xel moom lu ko neex lay def, mën naan naan ba man di dégg nga maam te du yëg ne naan na. Waaw. Wa yajibu dana war alal majnuuni ci ab dof isa aada neem dellusi na ilayhi ci moom aqlu ab xelam, wala ba'da sinina ak donte ci gannaaw ay at la, kasiratu yu aji bari, an yaqdiya mu fay maa la nga xam ne faatahu faat na ko mina sawmi ci koor, fii xaali junoonihi ca jamonoy ndofam ga, ci waxtu ndofam ga. Loolu moom dana metti. Waaw, nee na ki nga xam ne am xelam dafa demoon donte gannaaw ay at la, Donte gannaaw ay at la après am xelam daal di ñëw. Par exemple ki nga xam ne dafa dof, xam nga léegi kooku du woor, Yàlla def ñu daal koy faj, fekk na dof gi ay at la woon, mat na 5 at. Nee na ñu daal koy faj ba mu wér. Jamono yooye mu dofoon, nee na maanaa lam ca waroon a woor yépp da koy fay. Waaw. Lam ca waroon a woor yépp da koy fay. Kon bu doon 5 at la dofoon, war naa fay juróomi ramadaan, juróomi ramadaan bu nekk 30 jours. Loolu moom dana metti, waaye xam nga fay moom noo ko mënee rek noonu nga koy defee. Waaw, noo ko mënee rek noonu nga koy defee. Boo neexee nga woor, dégg nga, weer wu ne 5 fan. Loolu boo ko defee bu yàggee dana jeex, parce que yaakaar naa boo doon def weer wu ne 5 fan, léegi loolu at mi dafay nekk 2 weer. Waaw, at mi da nga woor 2 weer, nga xam ne kon at mi yow léegi woor nga ci 2 at. Loolu boo ko defee 3 at mu jeex, du ko mat sax. Wa misloo am kemam la al muxma ku ñu xamal alay ci moom. Al muxma alay mooy koo xam ne dafa xam rek, dafa muur. Isaa afaaxa neem xiqi na, mooy dem na ba ximmaliku. Afaaxa mooy ximmaliku. Ne dafa xamoon, saa yu ximmalikoo it noona la. Jamonoy xam nga la ko ca faatoon lépp, nee na war na koo fay. Waaw. Wa min suruti sixati sawmi, bokk na ci sàrt wéru koor, tarkul jimaahi bàyyi booloo, wal akali ak lekk, wa surbi ak naan. Bokk na ci sàrt yi tax koor gi wér nga bañ a jaxasoog jigéen ci bëccëgug weeru koor wala ci bëccëgug koor ga, parce que moom muy weeru koor ak muy keneen koor a ci yam. Waaw, loolu moom mat naa leeral, muy sàrt yi ñuy wax moom kooru weeru koor ak beneen koor a ci yam. Waroo jaxasoo, waroo lekk, waroo naan. Nga xam ne fa man faala ku def loolu fii nahaari ramadaana ci bëccëgug weeru koor, min zalik ci lool yi. Fa man faala ku def fii nahaari ramadaan ci bëccëgu weeru koor, min zalik ci lool yi, mutaammidan di aji tey, min xayri taawilin ci lu taawil, qaribun aj bu aji jege, wala Jahlin du jege ne ak réer, fa alayhi war na ko alxadaaw fay, wal kafaaratu ak kafaara. Koo xam ne ci bëccëgu weeru koor dafa lekk wala mu naan wala mu jaxasoo ak jigéen te moo ko tey, te indiwut lay wu dëgër wuñ mën a nangu, lu ñuy wax taawil xarib. Dafa am lu ñuy wax taawil xarib, am taawil baid. Bu boobaa kon dañ naan ko bis boobee nga jaxasoo wala nga lekk wala nga naan te tey ko, danga koy fay. Mu ne waaw. Ñu ne ko teewul dangay kafaara. Waaw. Danga koy fay ba pare, teewul dangay kafaara. Taawilu xar yépp mooy moom bi mu lekkee wala mu naan wala mu jaxasoo, maanaam ñàkk koor gi dafa am fu mu ko teg, te foofee mu ko teg daal xel nangu na ko, wala mu réere woon ko, dégg nga, dafa xamul. Boobaa dañ naan ko da ngay fay rek. Par exemple nee na boo gisee ci saraa bi mi ngi naan mu mel ne par exemple ki nga xam dafa tukki, tukki boo xam ne matut distance bu ñu war a wàññee, moom mu dégg ne kuy tukki rek Jëru ngay woor. Moom dafa dégg loolu te fekk na booy tukki daa am distance boo xam ne bu ko tukki bi tolee fi ngay dem bu ko soree ci lañ naan la bu la neexee doo woor. Moom nag daa dégg ñu naan kuy tukki bu la neexee bañ a woor rek, moom muy tukki par exemple jóge Dakar pour dem Thiès, mu ne léegi du ma woor. Fekk na demewul noonu, mu daal di tukki dem Thiès wóorut. Ñu ne ko yow du la tee woor, lan moo tax nga lekk wala nga naan wala nga jaxasoo? Mu ne ah man damaa tukki de. Ñu ne ko yow saa yi nga jóge Dakar dem Thiès, diggante boobu daa mat tukki. Wala bu nekkee ku nekk Touba ñu ne dangaa jóge Touba dem Njaaréem, 28 kilomètres la. Mu ne ah man kat yéene ne kuy tukki bu moom bu la neexee bañ a war. Kooku li mu wax mën nañ koo nangu bu dee xamutoon. Waaw. Wala ki nga xam ne par exemple dafay doog a dugg ci lislaam, woor ba ca bëccëgu weeru koor mu jaxasoo jox soxnaam, ñu ne ko waaye yow nan ngay woore ba pare di jaxasoo soxna? Mu ne ah koor kat damaa jàpp ne mooy nga bàyyi lekk ak naan. Ñu ne ko déet, bokk na ci koor nga bàyyi jaxasoog sa soxna. Mu ne loolu de xawma ko woon. Ah dañ ko koy nangul, dañ naan ko suur bi danga koy fay waaye du kafaara. Bu ko defee nag kon yaakaar naa mën nañoo taxaw ci kafaara boobu. Bu ko defee suba danañu jàngal lan mooy kafaara. Waaw, wala ñu yeggale ko rek. Wal kafaaratu kafaara fi zaalika ci loolu kullihi léppam itaamu sittiina mooy leel 60 miskinan ci ay miskin, muddan mudd li kulli muhsinin miskinin ñel bépp miskin, bi muddin nabi ci muddum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxoo moom nag afdalu moo gën. Kafaara buñ ko waxee ba ci njëkk mooy nga wut 60 miskin, maanaam 60 miskin ñoo xam ne ay ñu ñàkk lañ, maanaam miskin bu ne nga jox ko mudd. Daanaka rek boo ko doon tënk da nga naan miskin bu ne nga jox ko lum lekk ba suur. Waaw, miskin bu ne nga jox ko lu ko suur. Loolu mooy bi ci njëkk. Xam ne bu doon miskin bu ne liibar lay lekk, kon léegi da nga wut 60 liibar kon par exemple. Waaye bu dee mudd bi mu wax moom ëpp na liibar. Wala kon maanaam bu ko ëpp di jege na ko. Te nee na boobu nag moo gën ci xeeti kafaara yi, mooy joxe aw ñam. Waaw, jël 60 miskin kenn ku ne nga jox ko lu ko suur. Wala ko ñeen na ko an yu kaffara mu kafaara bi itqi raqabatin ci goreel ab jaam moominatin bu aji gëm. Bu dee ba jaam di am it mën ngaa goreel ab jaam ba tey loolu kafaara la, waaye jaam moom amatut. Aw bi siyaami shahrayni wala ci woor ñaari weer mutataabi'ayni yu aji toftaloo, wala nga woor ñaari weer yoo xam dafay toftaloo, maanaam 60 jours. Kon kafaara moom mooy kenn ci ñett yooyu. Waxee kafaara mooy nga leel 60 miskin. De dangaa dog te tay ko moom dangay fay bis ba ba pare kafaara, leel 60 miskin wala woor ñaari weer wala goreel ab jaam. Lépp lu ci jub ñu ngi koy sante sunu borom subhaanahu wa taala, lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.